أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci seen web TV bi alazhartouba.com. Ñu ngi nii toog ak ki nga xam ne moom moo di suñu wayjur di Serigne Mbaye Guèye Syll, nga xam ne kenn mënul tudd histoire yoonu murit wala taarix bi wala nga di ci wax boo nee benn, yaakaar naa ni bala nga ni ñaar foog nga tudd ko ngir ràññiku goo xam ne nii ràññiku na ko ci. Kon yaakaar naa ni dañuy bañ a guddal kàddu yi rek te jox ko mu nuyoo ak mbokk yi, dikkaat ak ñun ci mbisug màggalu Daaru Muxti gi, lan moo ko waral ak ñibbisi Serigne Touba ci géej gi, mu dellusiwaat ak ñun ci loolu laataa ñuy dugg ci biir waxtaan bi dëgg-dëgg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar fu ngeen man di nekk. Di sant Soxna Awa Ndiaye ci déplacement bi ñu def ñëw ngir di xañtu mbirum borom Daarul Muxti ak taarixu Daarul Muxti. Ni nga ko waxee, événement bi tey mooy màggalu Daarul Muxti. Màggalu Daarul Muxti ñi ngi ko door ci atu 1944. Édition bu njëkk ba mu ngi amoon ak fukki fan, mu ngi amoon ci 16 fan ci weeru août 1944. Ndax xam ngeen ni borom Daarul Muxti mu ngi wàcc ab liggéey le 26 août 1943, dëppoo woon ak 24 fan ci weeru Chaban di aw baraxlu. Jëlee nañ Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, yàlla na sunu borom yokk ay leeram, mu wax ni bi borom Daarul Muxti wàccee ab liggéey ci baraxlu atum 1943, ba ñu demee ba weeru baraxlu wa di waaj a dellu si, magam Cheikh Mamadou Hawa Balla joxoon na ko ndigal ni ko bindal Cheikh Moustapha al Karim, ñu ñaan ko ndigal ngir roy ko ci màggaluk 20 fanu tamxarit, te mooy ñibbu sig Serigne Touba. Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké bind leetar, Cheikh Moustapha al Karim jox leen ndigal ñu màggal ko édition bu njëkk ba ci 24 fan ci weeru Chahban. Moom laa wax ni mi ngi dëppoo woon ak le 16 août 1944. Date boobu màggal nañ ko ci 11 at. Ci 1955 la Cheikh Mahamad Fadal Mbacké bind Cheikh Mahamad Hawa Balla leetar, jox ko ndigal ni ko nañu koy màggal ci nisfu Chahban, di 15 fan ci weeru Chahban, di bis bi nga xamante ni bi Serigne Touba tàggatoo ak borom Daarul Muxti dem ci géej gi, bi mu ñibbisee ci le 11 novembre 1902, jël saxaar ñëw Ndar, ci la yónni Serigne Issa Diène ne ko demal wooli ma Ceerno Daarul Manaan. Borom Daarul Muxti bi mu ñëwee Ndar mi ngi gisantewaat ak Serigne bi ci 15 fan ci weeru Chahban di aw baraxlu. Loolu itam jar na leeral ndax ñu bari soppi gi ko Serigne Fallilou Mbacké soppi du dara lu may jamono jooju xam ngeen ni ñu ngi liggéey jumaay Touba, te bu ñu daan toj carrière Daaru Muxti dañu daan gental dëkk bi, sëñ Modou Awa Balla ànd ak ay rakkam ak taalibeem yépp ngir ñu dem Touba toji carrière. Yàlla dogal 24 fan ci Chaban ci atu 1955 daje woon ak carrière ba. Serigne Fallou Mbacké ni leen nañu ñëw toj si carrière, jox sëñ Modou Awa Balla ndigal ni ko léegi nañu koy def ci 15 fan ci weeru Chaban. Kon loolu moo waral ñu jële ko ci 24 fan yi ndax doomi Serigne Touba doon xalif général des Mourides moo joxe woon ndigal li. Kii ko fi wuutu woon di ñaareelu xalifa bi moo soppi date bi. Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké ak njabootu borom Daaru Muxti ba ci Serigne Cheikh Khady ñu wax ni képp ku fi toogal Serigne Touba soo waxoon ne nañu bàyyi màggal gi sax ñu bàyyi ko, waxuma laa toxal ko. Kon ci gàttal lii mooy taarixu màggalu Daarul Muxti. Bu njëkk bis bi borom Daarul Muxti nelaw la ñu daan màggal, léegi nag ñëpp si Serigne Touba jóge ci géej gi la ñuy màggal. Moo tax ma wax ni màggal gi dañ koy organiser Daarul Muxti, waaye képp koo xamante ni murit nga, képp koo xamante ni ñibb si Serigne Touba bàyyi ko ci géej gi, sa mbégte la, màggal gi sa màggal la. Kon ñibb si gi Serigne Touba ñibb si woon moom la ñuy feetu di nisfu Chaban, di 15 fan ci aw baraxlu. Waaw, kan mooy maam Thierno ak digganteem ak Serigne Touba? Maam Thierno mooy rakki Serigne Touba ji nga xamante ni ñoo bokk seen wayjur di Serigne Mor Anta Sali, waaye sunu borom daf leen a boole ñoom ñaar ñu bokk seen menn maam muy maam Maaram. Maam Maaram soo toppee borom Daaru Muxti ak Serigne Touba ci seen wayjur wu góor dafay ñibbi ci Maam Maaram. Waaye boo toppee seen waajur wu jigéen itam dafay ñibbi ci Maam Maaram, ndax Maam Maaram moo am Maam Balla, mu am Serigne Mor Anta Sali, mu am Serigne Touba ak borom Daarul Mooti. Maam Maaram moo am Serigne Ahmadou Soxna Boussa Mbacké. Serigne Ahmadou Soxna Boussa Mbacké moo am Soxna Asta Waalo, mu am Maam Jaara, mu am ku tedd ki Xaadimu Rasuul ci Ahmadou Bamba. Waaye Serigne Ahmadou Soxna Boussa Mbacké moo am Soxna Asta Absa Mbacké, mu am Soxna Faati Isa Diop, mu am borom Daarul Mooti. Kon wayjuru Soxna Jaara ak wayjuru Soxna Faati Isa Diop ñoo bokk benn baay. Soxna Asta Waalo ma ca Naawel ak Soxna Absa Mbacké ñoo bokk seen benn baay di Serigne Ahmadou Soxna Bousso Mbacké di doomu Maam Maaram. Kon borom Daarul Muxti ak Serigne Touba sunu borom moo leen boole ñu menn maam mu leen meññ, li tubaab di wax côté paternel ak maternel, muy seen waajur wu góor ak seen waajur wu jigéen, dañuy ñibbi ci seen maam Maaram. Yàlla dogal itam nag borom Daaru Muxti di sàkkutee fukk Serigne Touba, ndax Serigne Touba mission bi nga xamante ni waroon na ko dox, doon na ñaan sunu borom koo xamante ni moo koy jàppale ci mission bi. Suñu waxee ni Serigne Touba doon na sàkk ku ko jàppale, du ko ni dafa attanul woon mission bi, waaye ba àddina du àddina ba léegi sunu borom mi nga xamante ni moo sàkk lépp sax dafa am ay malaayika yoo xamante ni ñoo koy jëfal. Yonente bu fi mas a ñëw am nga ñu lay jàppale ba sallallahu alayhi wa sallam. Kon Serigne Touba ñëwu fi woon ngir adduna bi, ñëw fi woon ngir wut ay dendandoo wala ay kër wala ay tool. Dafa bëggoon koo xamante ni bii foofa moo ko fay féete. Loolu nag moo ko ñaanoon sunu borom, ba loolu moo tax borom Daaru Muxti bi muy feeñ, sëñ Moussa Ka nee na fekkoon na Cheikh Bamba di ñaan buur yàlla jàmbaar ju askano ci Mbàkke Balla. Kon borom Daaru Muxti mu ngi feeñ ci le 30 novembre 1865 ca Poroxaan. Bis bi mu feeñee la ko waajuram jël jébbal ko Serigne Touba pendant 62 ans. Muy bis boobu mu feeñ ñu jébbal ko Serigne Touba ba ni Serigne Touba ñibb si Touba ci le 19 juillet 1927, borom Daaru Muxti musu fee juuyoo ak Serigne Touba. Alali Serigne Touba la. Te loolu suñu delloo gannaaw ci 1883 bi sëñ Mor Anta Sali wàccee ab liggéey ba ñu koy miraas, Serigne Touba def ni du ma donn, Cerno du donn. Sama waajur li mu fi bàyyi Cerno moo ci sama wàll, man itam li fi suñu waajur bàyyi maa ci wàllu Cerno. Sëñ bu mag bi doonul sëñ Mor Anta Sali, borom Daaru Muxti doonul sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Touba daal def ni li fi sama waajur bàyyi Cerno moo ci sama wàll. Am na sax ñuy wax ni sëriñ bi def ni Cerno laa jël ak téere ba, waaye téere ba téere mag moom la woon. Téere ba sëriñ Abdou Khadar Mbacké mi nga xamante ni mooy taawub Maam Balla moo ko bind. Kaamil la boobu bi mu ko bindee ba mu yegg, sunu borom dogal na waajuram yabaloon ko ngir mu dem fay galak ceddo ya boom ko. Sëñ Mor Anta Sali moo maas kaamil boobu. Kaamil boobu nag keroog bi sëñ Mor Anta Sali làqoo ñu jox ko Serigne Touba, Serigne Touba daf leen kaamil bi kaamilu mag moom la, jox leen ko magi mag di sëñ Mor Jaara. Ñu jël kaamil ba jox ko sëñ Mor Jaara. Bi sëñ Mor Jaara nelawee ñu jël kaamil ba fekk Serigne Touba njaareem jox ko ko. Serigne Touba daf leen ni kaamil bi yët leen ko Cerno. Loolu tam sëñ Moussa Ka woy na ko, kaamil ba Maam Mor doon ne woon ca baayam, maanaam bi sëñ Mor Anta Sali bi Maam Balla nelawee kaamil boobee moo ko donn. Mu ni nag kaamil ba Maam Mor doon ne woon ca baayam ñu jox ko Bamba moo ki doomi baayam. Bamba ni leen na ngeen ko yët borom saam ngir kaamilu mag moom la leenu dem saam. Maam Abdou Khader Baye Mbakke soxna moo ko bindal Maam Balla ay sa soxna. Ceddoo ko rey moo tax ba sun Maam Balla gàddaaye Mbakke sanc ngay ngir yàlla. Pël yaa ko rey moom it ñu fab kaamil ba jébbal ko Maam Mor Anta mooy kaamil ba. Bis ba mu faatoo moom sëñ Mor Anta Sali lañ ko jox borom saam di sëñ Mor Jaara. Bis ba mu faatoo lañ ko yóbbu yët daam jox ko Sëriñ Touba fataaxee njurbe la. Bamba ni leen yët leen ko Cerno war ma la. Boole na gis naa ko bis maqama Ibrahima muy dolli ay maqama Ibrahima. Boole na ko keroog mbubum barkeelu ne ku ñàkk sol ko mbuma daal di kiilu. Maam Cerno ne su ma masaa sol mbuma damay nangoo nangu ba sumi mbuma. Sëñ Moussa Ka ni xam naa ku sol mbuma fasee ko banque yàlla ite nii ma sol ko ndax ma fenk. Kon lu biir la ni kaamil ba sëñ Touba donnu ko. Kaamil ba sëñ Mor Jaara moo ko yor.
Ba mu fi bàyyi ko yokk Serigne Touba, mu ni leen yët leen ko Ceerno fa Daarul Muxti. Kon borom Daarul Muxti ci miraas moom rek nga xam ni alali Serigne Touba la. Serigne Touba ko jàngal alquran ak xam-xam, jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam. Bamba ko yar, yor ko ci waxtu cheikhari, te mos la tàggoog moom li wax til kibari. Mosula juyoog ndigalul Cheikh Bamba, mos la fanaan fu dul fa suuf fa der ba, buy dem mu yor satala ba ak deram ba ak téere jaag daaja di saf laram ba. Kon bi mu feeñee ñu jébbal ko Serigne Touba, Serigne Touba ko jàngal lu nekk ci moom moo ko ci def. Bi ñu jógee Saloum ci 1871 ñibbi si Kajoor, seen waajur sañ ci Pataar. Pataar sëñ Mor Anta Sali am na fa 9 at. Ci 1880 la sañc Mbàkke Kayoor. Mbàkke Kayoor googu itam ba mu koy sañc, dëkk ba moo ko moom sañc ko, waaye Serigne Touba moom kees ga mu fa amoon, borom Daaru Muuti moo for gi tax moo ko sàkket, moo takk néeg ba itam. Dégg nga sëñ Moussa Ka ni Mbàkke Kajoor la njëkk la aw sàkket di sàkketal Cheikh Bamba bul ko enquête. Ndax Serigne Touba kenn ku rek xam na ni lu xalaal, maanaam lu dagan la daan jëfandikoo. Borom Daaru Muuti ba mu feeñee, li Serigne Touba njëkk a def mooy dem njëkkante ko ak saytaane, njëkk fa saytaane daal di sëŋi cëri borom Daarul Muuti. Borom Daaru Muuti dund na 80 at, lépp lu mu jëf rek lu dagan la. Moo tax Cheikh Abdoul Khoudous nee na Serigne Touba daf daan wax ni dafay bëgg li waa këram di jëfandikoo ci dugub ci kër gi di bàyyi ko ci Cerno, ndax lépp lu bàyyi ko ci Cerno rek lu dagan la. Kon boobee mu feeñee ànd ak Serigne Touba, mësula juuyoog moom. Bi ñu nekkee Pataar, bi ñu demee Mbàkke Kayoor sanc, moo sàkketal Serigne Touba kees ga mu fa njëkk am, boob takk néeg ba. Ñu am fa 3 at, seen waajur wàcc ab liggéey. Bi mu wàccee ab liggéey itam, sëriñ bi dem na Ndar ci góor yàlla bu ñu doon wax sëriñ As Kamara ngir jëli fa werdu xaadar. Ba muy dem itam, borom Daaru Muutee ko santu, mu jël junnib ngurdu, xaalisu ngurdu borom Daaru Muuti boole ko sëriñ Touba, sant ko. Sant mooy sëriñ bi war moom mu topp ci di dox ba ñu dem Ndar ngir sëriñ ba jëli woon fa werdu xaadar. Ba ñu ñibbisee la sëriñ bi taxawal yoonu murit foofe ca Mbàkke Kayoor, ñu fa jaayanteeg moom jaayante maam Cheikh Ibrahima Fall jébbulu. Gannaaw ba sëriñ bi jóge fa ñëw Mbàkke Bawol, borom Daaru Muuti sancal ko fa. Ba mu jógee Mbàkke Bawol itam ñëw Daaru Salaam, borom Daaru Muuti ko sancal. Ndax foofu itam il faut ñu souligner ko ni ko léegi sëñ Moussa Abdou Khader mi ngi ko doon wax léegi rek. Maa ngi enregistrement sëriñ Fallilou Mbàkke ba muy wax ni sëriñ bi lépp lu mu mas daan def, lu ko mas a ñor, Cerno la ko daan def loo. Fépp fu murit dëkk lu jiitu 1927, borom Daaru Muuti moo ko sanc. Daaru Salaam googu dégg nga sëñ Moussa Ka ni Daaru Salaam Ceerno ko sancal Bamba ca Dasasin feral sëriñ Masamba. Borom Daaru Muuti màggee na sëñ Masamba 17 at. Bi sëñ bi mu sancee Daaru Salaam nekk fa, sëriñ bi bàyyi ko fa dem di wër pàkk bi di Touba. Keroog bi sëriñ bi gisee Touba moo tasante ak feeñu Cheikh Moustapha El Karim. Keroog borom Daaru Muuti góor gu ñuy wax xonn ndooy moom la yebal muy wër sëriñ bi ba fekk ko fi mu nekk ci àll ba, xamal ko ne ko kat soxna Aminta Lo am na gan. Sëñ bi jox ko ndigal. Sëñ Modou Moustapha mu ngi feeñ 3 fan ci weeru Muharram di aw tamxarit. Ñi ngi ko jox aw turam yow ma Ashura di 10 fan ci aw tamxarit. Sëriñ bi gis Touba 1888, borom Daaru Muuti sañcal ko fa. Keroog bi ko borom Daaru Muuti fekkee foofu bépp googu nga xamante ni moo nekk tey fee jumaa ja, fa la ko sëriñ bi xamaloon ni ko kat fii mooy doon sama barab. Ba ko sëñ bi xamalee, borom Daaru Muuti booba buum jàppandiwu fa, mais xànc ci la wut, daal di natt teg ko ca bépp ga, xànc ga ba mu egsi fi ko sëñ bi wax, mu jël xànc ga denc ko. Sëñ bi dem na ci géej gi, ñibbi si, dem gànnaar, dem Jolof ba ñëw Njaareem. Kera bi nga xamante ni Cheikh Moustapha al Karim nekk na ñaaxeen te sunu borom xamal ko ni ko ab xew-xew am na Njaareem, ba mu ñëwee fekk sëriñ bi sunu borom jëfandikoo la ko soob ci moom, mu yónni Abdoulaye Diop lew na jox ko otoom ni ko demal Daaru Muuti, boo demee neel Baye Thierno sëriñ bi nee na nañu daje Touba. Keroog bi Abdoulaye Diop lew na ñëwee Daaru Muuti gii, ba mu waxee loolu borom Daaru Muuti, ci la borom Daaru Muuti tijji gaal ga nga xamante ni ca la dencoon xànc googu. Keroog ba mu demee sëñ Mbàkke Buso ñoom ñëw ñëpp teew, ba ñu ko laajee lu la sëñ bi waxoon, dafa génne xànc ga teg ko ca buntu, teg ko ca garabu bépp ga, tàllal ko ba.
Teg ko fa mu tege woon, mu ni leen fii de newoon na alxuraan la fiy dëkkaaleel. Defoon na fa ay xamtu, ba ñu ko gëstoo la ñu gis xamtu yooyee nga xamante ne tey mooy fee sëriñ bi tëdd ca jumaa ji. Kon sëriñ bi bi mu sañcee Touba en 88, 1888, 3 at la ca teg. 1891, kenn ki nga xamante ni ci njabootam moo feeñee Touba, Cheikh Mahamadul Amin di waajuru le khalife général des Mourides feeñ. Mag ñi toppoon sëriñ bi yëpp, sëriñ bi ni leen gan gi indil na leen li ngeen fi doon wut, daal di leen di yewwi. Mu ñi jëkk a jaayante ak sëriñ bi ca Mbàkke Kayoor. Ñooñe ba ñu yewwi ko, sëriñ bi ne woon na borom Daaru Muti nag làq nga sama ngërëm tey, mën ngaa dem ber sa kër dëkk fa, ndax ci kër sëriñ Touba la daan dëkk. Waaye ba mu ko waxee, borom Daaru Muti def ko ni yaa ma njëkk a xëy te wàccoo, kon du ma wàcc. Te man li ma doon neex tey mooy ma fetalal la jihaad, fetal jihaad ngir yow. Sëriñ Touba ni ko nag may naa la lépp loo xamante ni jëfalati nga ma ko, am nga ci yoolu ku ma fetalal jihaad. Loolu tam sëñ Moussa Ka nettali na ko. Ca mooma at la ko digal mu am kër te amuloon sax néeg te dëkkee kër kër. Boo lay wax ak Cheikh Bamba naa ko man dey fetal jihaad rek ma doy, su doon doy daam naa ko loo yëngal soxub jihaad la, te foo taxaw may sa ngeen wër la aar la, te di nga jekki ba junneeku tànk ñooy yem fi yow sallaahu dootoo banque, may naa la ngay dund ba waxtu wu la soob, deesu la seet si doo fi tàggoog loola soob. Borom Daaru Muuti dund na 80 at, bopp musu koo metti. Foofu la ko Sëriñ Touba fagguloon. Kon Sëriñ Touba 7 at la ko sunu borom may ngir mu dëkk ko Touba. En 1895 ci weeru koor wa la ko sallallahu alayhi wa sallam feeñu fii ci jàkkay Daaru Xuddoos yi ànd ak ahlu Badar, mu jaayanteeg moom la mu jaayanteeg moom ba mu waree itam borom Daaru Muuti la yebal Mbàkke Bari ca Jolof, mu dem sancal ko fa. Sëñ bi ñëw fa au mois de mars 1895, def fa mars, avril, mai, juin, juillet, août la génn 10 fan ci weeru août 1895, dëppoo ak 18 safar. Fekk na ñu ngi ko doon convoqué, doon ko woo, ndax booba ruuxalekat yi ñi ngi ko doon kalaame, muy le président de la confédération du Kayor ak buur Njàmbur ak yeneen kalaame yoo xam ni sëriñ bi ñoom mënatuñoo fay seen impôts yi. Léegi nit ñi lu ñu am addiya lañ koy jox, fayatuñu impôts yi. Taalibe dañuy daanu di leen saaga, di leen dóor, di leen nu mu tuddati, kenn faalatul seen autorités yi ndax sëriñ bi. Loolu moo leen métti woon ba ñu doon def kalaame yi. Le gouverneur convoqué sëriñ bi, bind ko ay yoon, nga xam ni bu ko bindee leetar ñoom ñooy gàllankoor leetar yi ngir sëriñ bi bañ cee jot. Ñu ni gouverneur gis nga yaa ngi koy woo mais du la wuy. Ci la sëriñ bi bind leetar jox ko borom Daarul Muxti ni ko na dem yóbbul ko ko ci gouverneur. Foofu tam am na benn précision bu ma fi def. Am na benn lettre bopp ba ci màggalu Tuubaa gi jàll rek, dégg naa rajo yu bari ñu koy liir di wax ni sëriñ lettre bi moom la borom Daaru Muxti yóbbu woon Ndar, moom la borom Daaru Muxti yóbbu woon Ndar, mais boobu ci yooru gànnaar bi la. Boobu borom Daaru Muxti mi ngi ko yóbbu ci le 10 juin 1903. Mooy lettre boobu nga xamante ni moo feeñ te sëriñ bi di wax borom Ndar di ko wax ni ko du ma bind sama loxo wala ma wax ci sama làmmiñ lu nekkul ci sama xol bi. Mais lettre bi borom Daaru Muxti yóbboon en 1895 mook li sëriñ Touba tontu ci conseil privé bu 5 septembre kenn gisu ko ci archive nationale. Kon il faut ñu bàyyi xel ni lettre bi ñu gis di ko jàng du yoonu géej gi, mais yoonu gànnaar bu la. Kon sëriñ bi bind na lettre, jëlee naa ci sëriñ Mat Soxna Lo bu Njaare, mu wax ni bi sëriñ bi joxee borom Daaru Muxti lettre bi ba moon ko ginnaaw ba muy bay dem, daf ko ni Ibrahima, mu ni ko Mbakke, mu woo ko. Bi mu ñëwee nee na sëriñ Touba ñoddi ko taf ko ci liy nundoog dënnub doomu aadamaam ba ni ko Ceerno demal ak sunu jëmm nu des ak sa joj. Ndax booba borom Daaru Muxti 30 at la am. Kon borom Daaru Muxti bi muy wuy ji Ndar ci jëmmi sëriñ Touba la yóbbaale. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, yàlla na sunu borom yokk ay leeram, bi muy wootee màggalu 1979 ma nga nu koy fàttali, wax ni sëriñ bi bi mu yebalee sunu baay Ceerno ba mu demee wax ak borom Ndar waxi fulla ak fayda, mu ne ko yow de xam naa ni kon ca moom nga jóge, waaye li ma bëgg a xam mooy ndax soo demee sëriñ bi dana ñëw wuy si ma wala déet. Nee na borom Daaru Muxti ni ko su ma demee balaa ëllëg ci tisbaar sëriñ bi dana ñëw. Gouverneur ni ko envoyé naa benn détachement boo xamante ni l'administrateur de Saint-Louis di Leclerc moo ko jiite woon. Léegi dinaa leen envoyé benn télégraphe boobu fu mu leen fekk danañu fa camper ba ëllëg ci tisbaar, bu génnul nag danañu songu Mbàkke Bari. Sëñ la nee na borom Daaru Muxti ni ko fas yàlla, daal di jël saxaar wàcc Louga jaar kër sëñ Omar ñaar Ngunjura, Ni ko damaa soxla fas woo xamante ni du tële. Mu ni ko fas wi ci wanag bi day yafalub yetti at a ngi ci, waxuma la tële waaye tërëf du ko def. Borom Daaru Muxti ni ko nañ ma ko takkal. Bañ ko ko takkalee mu ñëw boodi fi nga xamante ni fa la Leclerc di l'administrateur de Saint-Louis campé ak ay soldaaram. Borom Daaru Muxti ñëw xamal ko ni ko li ma waxoon gouverneur balaa suba ci tisbaar sëriñ bi dana génn. Mu boole ko l'interprète principal Ma Abdoulo ak ku ñëw Amadou Ndiaye. Sëñ Abdou Lahad nee na Ma Abdoulo ba ñu génnee mu ni moom dafa gëmmentu day nelaw nan fanaan ba suba ngir bëgg li borom Daaru Muxti wax deñ. Borom Daaru Muxti xamal ko ni ko moom du mën a fanaan, mu ni ko kon ànd rek Amadou Ndiaye ngeen dem. Nee na bi ñu doxee tuuti la Amadou Ndiaye dàq aw fasam daal di ne faraj ci gajj bi réer, borom Daaru Muxti réer. Waaye moom xam ngeen ni Serigne Touba moo ko jàngal fànni xam-xam yépp, ñuy wax xilmu nujuum wala xilmul falak, di xam-xamu biddiw nga xam ne mag ñi bu ñu daan tukki ci la ñu daan gindiku biddiw yooyu, ci la borom Daaru Muxti gindiku. Cheikh Abdoul Ahad nee na bi mu ñëwee fekk na sëriñ bi julli fajar ba noppi, léeg-léeg mu ni ndax Ceerno egsi na, ñu ni ko egseegut. Bi sëñ bi sëlmalee borom Daaru Muxti egsi, ñu nuyoo. Cheikh Abdoul Ahad nee na sëriñ bi dafa lëng borom Daaru Muxti, ñu dox jëm ca kër ga. Ba ñu demee ba muy bëgg a dugg ca kër ga, nee na sëñ bi tudd yàlla ca kaw ni ko Ceerno, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko sunu borom xamaloon na ma ni sama duggaat ci kër gi dafa xaraam, kon nañ ma takkal fas wi nga waroon ma war ko te dem. Fekk ne borom Daaru Muxti doon ko nettali yoon wi, mu ni ko Ceerno dara jëruma nettali, ndax démb ci tàkkusaan yaag nasaraan bi ba ngeen taxawee ci loolee mel ni ab dett mbeer, xorondoom yi doon dox ci seen yeel yi sax maa ngi jàkkaarloo woon ak moom. Xamal ko ni ko mbir mi dafa tilim tilim ju rëy joo xam ni dafa laaj fa saabo bu mag, ma dem fóoti ko te ñëw. Daal di dajale njaboot gi ak taalibe yi, jël loxoom ndeyjoor ba teg ci boppu Cheikh Moustapha, bopp càmmoñ ba mu teg ko ci boppu Cheikh Mahamad Fadal Mbacké, ni leen dénk naa leen yàlla mi nga xamante ni loo ko dénk du réer, dénk naa leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dénk naa leen seen baay Cerno. Sëñ Abdou Lahad nee na daf ko ni Cerno demuma fenn, damay liggéey rek te ñëw, sama njaboot gii laa bëgg foo ma leen mën a yoral ca Sénégal nga yoral ma leen fa ba mu ñëw. Daal di tàggoo ak moom, daal di war fas wa, daal di sant lépp lu yàlla dogal, muy gaawu di 10 fan ci weeru août, dëppoo woon ak 18 ci weeru safar ci atum 1895, bu dee ci milliards yi di 1313. Bi borom bi sëñ bi demee bàyyee borom Daaru Muxti ak njaboot gi, instruction yi njëkk a bàyyi ko ci nasaraan bi gouverneur ñëw ci borom Daaru Muxti mooy ni ko jógeel Mbàkke Bari tasaareel njaboot gi, turu Touba la bëggatu la dégg, Touba bu fa kenn dëkkati. Borom Daaru Muxti ni ko jóge gi moom danaa ko def, ndax bokk na ci li ma sëñ bi digal. Fekk gouverneur daf ko ni boo fi jógewul danaa lakk kër gi ci seen kaw. Borom Daaru Muxti ni ko xanaa da ngay jaar ci sama néew ba noppi doog a jëf-jëf jooju nga wax, waaye nag jóge gi moom danaa ko fi def, ndax loolu ma sëñ bi digaloon ci la bokk. Loolu moo tax ba nawet ba jeexee mu bàyyi ko Mbàkke Bari ci Jolof ñëw Mbàkke Bawol. Waxtu rànj la fa ñëw, nga xamante ni booba doy na waar, amuñu nawet Mbàkke Bari. Bi ñu ñëwee Mbàkke Bawol itam amuñu fa woon sax kër, ndax Cheikh Salih Mbàkke, yàlla na sunu borom yokk ay leeram, téere bi nga xamante ni Serigne Khalid Mbàkke di sëtam moom soxna moomi Salih ak Serigne Moussa Absa bind na ko ci borom Daaru Muuti, tudde ko góor yàlla gi. Ma nga cee nettali ni Cheikh Saliou moo ko nettali ni ko borom Daaru Muuti fanaanal nañ njabootuk Serigne Touba gi ci biir am sàq ba bët set ngir ñàkk am fu mu leen dugal. Kon ba borom Daaru ñëw na ak njabootuk Serigne Touba gi Mbàkke Bawol. Foofu itam ba mu ñëwee fa mu dëkk, yàlla dafa dogal mu nekk ci ngirum jinne. Cheikh Mahamadou Yadaali moom Serigne bi daal di nelaw. Cheikh Modou Moustapha tawat tawat yu metti. Cheikh Mahamad Lamine Bara di wajuru Cheikh Sidil Makhtar tawat ba tëlee waxam gi ci tawat jooju la ko jëlee woon. Bi Cheikh Mahamadou Yadaali nelawee, borom Daaru Muti dafa jàpp julli ñaari rakka, tàllal ay loxoom sunu borom ni ko yow yàlla maa ngi lay ñaan njabootuk Serigne Touba gi mu ma bàyyee, su fekkee dafa nar a manqué jëlal sama bakkan ak bakkanu soxna Fatou Issa Diop sama waajur ak bakkanu Modou Awa Balla mi nga xamante ni moom laa gisagoon ci doom, waaye Serigne Touba bu mu ñibbi si mukk ma di ko laaxan njabootam gi. Wax nañu ni ku ñu daan wax sëñ Mor Mbacke Lo nga xam ne moo daan noddal borom Daaru Muuti daa ko leqaamal di ko jottalil, moom moomee moo daal di nelaw ca bis boobee. Ñu wax ni moom moo ñaanuk borom Daaru Muuti sunu borom nungu na ko jaarale ko ci Mor Mbacke Lo, ndax ba Mor Mbacke Lo faatoo ca la mbir ma yem, kenn wàccaatu fa ab liggéey ba mu yónnee saate ki sëñ ma soogi Mu ñëw xamal ko ni ko fii de ngerum junne na nga toxu te dem sanc fee di wax Guy Ngura. Guy Ngura nag boo ko bëggee xam mooy entre héliport bi fi mu nekk ci Touba, boo fa jógee jëm Mbacké, boo jaaree ci corniche bi, loolu mooy foofu mooy Guy Ngura. Fa la borom Daaru Muxti dem sanc foofee, fa la Cheikh Seydil Mokhtar di Cheikh Serigne Cheikh Awa Balla mi ñuy tudd la xalif général des Mourides, foofee fa la gane jamono ci Guy Ngura. Guy Ngura googee fa la nekk. Xam nga ni Sëñ Tuubaa bi mu demee 3 at yu njëkk yi kenn xamul ci moom dara. Foofee fa la sëriñ bi yóbbantee ay leetar benn sénégalais bu ñuy wax Abdoulaye Ndour, mu ñëw jox borom Daaru Muxti leetar ya. Ci la ko Sëriñ Tuubaa jox ndigal ni ko demal sanc fa ñu daan wax Guy Tàggoo, boo demee nga tudde ko Daarul Manaan. Muy Daarul Manaan gi nekk diggante Touba ak Mbacké. Borom Daaru Muxti mu ngi ko sanc ci atum 1900. 2 at la fa am. 1900 la ko sanc, 1902 Serigne Touba ñibbisi. Kere bi mu jotee ndigal li, Serigne Makhtar Bintaloo di waajuru Serigne Amidoune Lo, moom la borom Daaru Muxti woolu mu ñëw, mu ni ko demal ci sa daara jël fa ay dongo, ngeen dem foofee ca Guy Tàggoo, bu ngeen demee ngeen nisar fa ab dëkk. Serigne Makhtar Binta nee na keroog bi muy dem mi ngi yor jaasi joj, dañ ko ëw ëw bu rafet. Ba ñu demee mu xiin, nee na dafa gas ba mu xóot, mu suul jaasi ja ngir bañoon bu tawee mbar ma yàqu. Kon ci 1900 la sañ ci Daarul Manaan, fa la nekk ak njabootuk Serigne Touba gi ba Serigne Touba bàyyi ko ci géej gi, fekk ko foofee di Daarul Manaan. Fa la nekk juróom-benn weer yi nga xamante ni sëriñ bi nekk ko ci loxoy nasaraan bi tam, foofee fa la ko borom Daaru Muxti nekk ak moom, nga xamante ni bu julli jotee borom Daaru mooy liqaam, sëriñ bi jiite. Ba ci le 13 juin 1903 foofee fa la Serigne Touba génne ngir dem yoonu gànnaar bi. Kon daal awa defe naa ni damay daal di taxawlu foofu.
Waxtaan bi neex na neex goo xam ne yaakaar naa buñ ci doon fanaan sax du kii. Xanaa rek yan kàddu ngay tëjee ak yan ñaax ngay def ci ñi nga xam ne dañuy faral di tudd lu mel ne ay dat yoo xam ne daanaka, wala ay ñi nga xam ne xamuñu lu bëree bëri ci taarix beeg yu ni mel, leen di faral di réeral ci yenn dat yoo xam daanaka existé wul daal.
Waaw, loolu de xam nga léegi wax dafa xew, waxtaankat yi bari, waaye nag man de bokk na ci sama liggéey lépp loo xamante ni dégg naa ñu wax ko ci yoon wi, ndax sunu borom dimbali nañu ba nasaraan bi nga xamante ni moo jëflante woon ak Serigne Touba, seeni kàggu ñu di ko wax archive, te loolu dafa am solo ndax tubaab yi lu ñu mës a def bind nañ ko. Ñoom ba ñu ko doon bind aussi xamuñu ni woon, ndax ñoom jàppoon nañ ni sëriñ bi dañ koy daal di faagaagal, jàppoon nañ ni yoonu murid bi foofee lay yem. Ba tax na lépp loo xamante ni mas nañ fa jaar ak sëriñ bi dañu ko bind. Sunu borom itam nag baaxee nañu ñu jaarale ko ci tukki yi ñu ànd ak sëriñ Mame Mor Mbacke moom Cheikh Mourtada, ñu di ko ci sant di ko gërëm, ci benn préfet boo xamante ni moo yilifoon Aulnay-sous-Bois gi kër Serigne Touba gi nekk. Ma ànd ak sëñ bi ñetti yoon dem préfecture di ko interviewé. Ci moom laa jaar ba am accès ci Archive nationale de France wala bibliothèque BNF di Bibliothèque nationale de France. Ba li nasaraan bi bind ci sëriñ bi, du ma ni lépp, waaye lu ci bari sunu borom baaxee nañ ko ba mu ngi ak nun. Ba tax na su may déggee date yi nga xamante ni bi demewul noonu, ndax it daf cee bari léegi yoon wi ñi ciy wax dafa bari, am na ñooñ xaalis a tax, je sais pas, xaw ma, waaye daal lépp loo xamante ni dégg nañu, ndax taarix dafay lu am solo. Taarixu mouridisme dañ ko war a saytu, ndax xam ngeen ni am na benn musée bu nekk États-Unis boo xam ne dañ fa bindoon wax ni sëñ bi ci géej gi la des, ñibbisiwul. Ba Cheikh Mourtada ci tukki mi ci la ko toppatoo ba dem ci musée ba génne passeport am, xamal leen ni leen man gannaaw bu sëriñ bi ñibbisee ci laa feeñ. Yooyu yëpp di ay yoo xamante ni bii lu ñu war di saytu la, ndax tubaab bi waxuma la sëriñ bi, waaye ña ko jiitu woon te doon yëngu ci lislaam, tàmbalee ci El Hadji Omar Foutiyou Tall, Tafsir Maba Diakhou Ba, Cheikh Omar, Mohamed Dramé, Mohamed Lamine Dramé, les Samba Diadama, ku fi mas di woote ci lislaam, nasaraan bi mu ngi doon bind ci yow. Waaye sëriñ bi nga xamante ni bii soo demee ci les martyrs de l'islam au Sénégal, fenn kenn tubaab bi kenn ku ci nekk fa mu jaar ak yow ba fa nga wàcc ab liggéey indi na ko. Waaye sëriñ bi moom boo demee la nga cay fekk rek mooy Ahmadou Bamba atte nañ ko ci conseil privé bu 5 septembre, embarqué nañ ko ci le 21 septembre, mu ñibbisiwaat ci le 11 novembre 1902. Xam naa loolu sax bëgguma ko woon a annoncé, mais dinaa la ko baaxee, ndax date bi Serigne Touba ñibb jóge woon Gabon ñibb si moom moo réeroon. Yàlla dogal na, xam ngeen ni Serigne bi fa ñu ko taxawaloon ci Gabon doon ko fetal muy la Montagne Sainte, tabax nañu fa jumaa joj, def nañ ci lu ëpp 1 milliard. Ci le 30 novembre bi passé la ko sëñ Mamor ubbi ji woon. Waa Gabon dañ daan màggal 11 novembre. Sëñ bi xamal leen ni leen 11 novembre waa Sénégal ñoo ko war a màggal, ndax mooy egg si sëriñ bi Ndakaaru. Yéen date bi fi sëriñ bi déparé woon moom ngeen war di màggal. Date boobu nag sunu borom baaxee nañu ba journal officiel bi nga xamante ni manifesto bateau bi déparé Gabon, nga xamante ni passagers yi ci nekkoon yépp dañ leen a listé, ca ngay fekk sëriñ bi te ci même bateau boobu muy Huile de Maceo. Loolu turu bateau bi moom danaa la ko mën a baaxee, mais date bi moom kilifa gi ma ko doon topp doolu te joxaguma ko moo tax mënaguma ko wax ci média yi, mais dana siiw ndax date boobu moom la ñu fas yéene war a jox waa Gabon. Kon ñoo ngeeg journal officiel numéro 98 boo xamante ni bii moo doon journal officiel bu Sénégal ak dépendant yi dépendroon ci, ndax xam ngeen ni Sénégal moo doon capitale AOF. Journal boobu ci la ñu gis date bi sëñ bi départoon ak bi mu egsi. Ba tax na daal bon tëjuñu sunuy bunt, képp koo xamante ni yaa ngi gëstu ci sëñ bi wala loo ci soxla itam boo ñëwee, ndax sëñ bi photo bi nga xamante ni moo feeñ muy bi mu taxaw, man boobu laa xam ci photo te moom laa gis ci archive yi. Maa ngi photo yu mu àndaloon, ndax am na tookari ñambi yu nekkoon foofu ci Njaareem. Lese bi mi nga xamante ni moo photo sëñ bi, photo na yooyu, photo na tookari ñambi yooyee, photo na kër gu mag, am na photo na jumaay sëñ bi, ja mooy baraag bi nga xamante ni ci la sëñ bi photo wu, da ngay gis dénk yi ci gannaawam ak yeneen yu bare bare ba ci cachet sëñ bi. Am na ñoo xam ne xamuñu ni sëñ bi amoon na tampon, ab cachet boo xamante ni cachet bi sunu borom baaxee nañu ba mu ngi ak nun. Xaw ma nag ndax sëriñ bi daan na ko jëfandikoo, ndax gisuma mbindum sëriñ bi fu mu mas a teg ab cachet. Waaye daal ci li ma gis ci archive nationale, sëriñ bi ak Cheikh Sidiya ñoom ñaar kenn ku ci nekk amoon nga ab tampon. Kon daal yoon wi, taarixu sëriñ bi dafa jot ngir ñu di ko saytu ba li ñu ciy wax di doon lu wér. Di sant mbokk yi noonu seetaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
بخدمة أو بالهديات طوبى لعبد المريد صادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات طوبى لعبد المريد صادق اللوم بخدمة أو بحب أو